Acca, jërëjëf mbokki Sénégal, jërëjëf mbokki internet Sénégal Buzz 221. Ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne nañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221. Nu ñu koy defee rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ñi nga xamante ne yéen a ngi leen xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu nag la ñu dalal ndaanaan loo xamante ne nag sénégalais xam nañ ko, àdduna xam ko ci liggéey bu am solo bi muy liggéey ci benn ndaanaan, ci liggéey bu am solo bi muy liggéey ci xale bi nga xamante ni tey làmb kenn mënu koo tudd te boole ko ci, muy le roi des arènes di Modou Xarañ Lo. Ñu doog ak ki nga xamante ne nag moo di coach am, di coach Pape Mbaye. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Coach, ñu ngi leen nuyu di la siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu. Maa ngi leen di nuyu, di leen delloo nuyoo, di leen ziare, di ziare famille làmb yëpp, di ziare waa Parcelles Assainies, di baalu ñëpp àq ci koor gi, di ñaan Yàlla defal ñu koor jàmm te nanguñu suñuy koor, di def jàmm ci làmb ji ba jaa làmb ji aussi dal na place am. Vraiment loolu daal maa ngi nuyu ñëpp daal.
Yaa ngi koy nuyoo ñi nga xamante ni moo di mbokki internetu Sénégal. Comme ni ma ko waxee rek, yaakaar naa ne ku ne Pape Mbaye, ñu xamee ko ci ki nga xamante ni tey moo di Modou Lo. Pape Mbaye, en tant que Pape Mbaye coach, fan la Pape Mbaye jaar laata muy boole ki nga xamante ni moo di Modou Lo?
Waaw, xam nga bëre moom suñu cosaan la. Bon, man nag Yàlla def na xëy na peut-être lutte olympique bi ci laa jaar ci formation yu bari, def stage bu bari. Équipe nationale def naa fa 10 ans. Équipe nationale lañ ma formé presque. Après bi ma bàyyee ci laa nekk entraîneur de lutte. Depuis 2002 ba léegi ma yor xale yi di leen tàggat, waaw.
Bëri na dafa dekkalaat làmb, dundalaat làmb, muy Balla Gaye Boy Niang. Loo ñu mën a wax ci làmb jooju?
Waaw, combat buy neex lay doon na, parce que dama daan dégg ñu naan grand contre petit. Mu mel ne grand contre petit nag mi ngi gën a yaatu ci làmb ji. Waaw, bu Boy Niang bu duggee ci grand yi bëree ak Lac de Guiers, jógee fa dal ci Balla. Vraiment dañ koy féliciter. Kon làmb la boo xam ne nii combat bu waral bu séntu nañ ci mu neex lool, parce que Boy Niang aussi dafa am fu mu bëgg a yegg. Xam ki xas ba ne ci kaw, kii ñëw dafa am lu mu su mu soxla ci moom da koy jël si, ba Boy Niang dafa am lu mu war a jël si, te Balla Gaye du ko jox. Kon combat bu neex la war a doon, waaw.
Lamb la joo xamante ni tey nan nga ñu si mën a analyser ci wàllu mbëri, ñaari mbëri ci bëre?
Waaw, xam nga nag Balla moom, Balla dafa macha Allah, dafay mbër kaamil. Te comme que kee moom moo dox jëm ci moom, moom la ñuy xaar lan la war a indil Balla, muy Boy Niang. Waaw, parce que Balla déjà mu def na ay preuve am, nekk na fi roi des arènes, daan na champion bu ne. Boy Niang moo dox jëw fekk ci kaw war a bëre ak moom. Kon Boy Niang la ñuy xaar lan lay indil Balla, waaw.
Mu doon ñaari mbër yoo xamante ne ku ci nekk da ko jëkkoon jël avance, jëlaat avance. Nan la ñu war a mën a wax, nan la mbër di préparer combat ci ñaari avance?
Waaw, loolu bon ñu ngi koy wax, mais ah di ça dépend rek. Parce que aussi adversaire bi ñu la jox, bi nga xam ne moom nga war a bëreel, premier adversaire bi, moom ngay gën a tal. Ba léegi bala nga koo tal ba pare da ngay libéré bi ba pare. Waaw, ci yoon. Ñoom ñëpp, ñoom ñaar, bu fekkee ne am na combat bu ñu war a njëkk a livrer avant seen combat, boobu la ñuy njëkk a lijjanti ba pare. Parce que tamit da ngay jéem a daan boobu, jéem a lijjanti bi ci des. Bi jiitu kay ngay lijjanti ba pare.
Mais bi nga xamante ni mooy deuxième bi nag, bu ëppee coow nag, ëpp pression.
Daa déet, mooy ëpp coow. Mooy ëpp coow parce que combat jànq la, combat jànq moom. Bu la kanam ñaari adversaire yu musta daje, bu ñu leen boolee ñaari champion wala espoir bu dox ba dugg ci biir champion yi, war a confirmer foofu, war a prouver. Du noonu lay demee. Noonu lay demee. Il faut que ñu mu bari coow, du mën a toll combat boo xam ne par exemple ñaar ñoo xam bëre woon nañu war a bëre waat revanche ak yooyu. Combat revanche ak combat jànq mënuñu tolloo. Bee mooy ëpp coow, combat jànq moo ëpp coow.
Tey ak xam bi nga xamante xam ki nga xamante ne moo di Balla Gaye tey, ndax gëm nga ni lambam ak Boy Niang dina yàgg, wala Boy Niang tamit ak ni muy bëri lambam ak Balla, tax ñaari bërikat lañ ñoom ñaar?
Xam nga bu yàggee rek tactiquement la ñu bëree. Parce que des fois combat bi ñaari mbër dañuy ñëw tactiquement, kenn ku ci nekk bëgg a am noonu naxe sa morom. Léegi nag bu fekkee ne bëre bu ubbeekuwul, déplacement yi day bari, cokkaas yi day bari, mais kenn du nangoo jël yenn risque wala ngay dem ci hasard. Parce que ñaari offensif lañ. Waaw, donc foofu bu yàggee c'est très normal, bu gaawee aussi c'est très normal, parce que ñaari mbër lañ yoo xam ne ku kenn du ci raté sa cible. Moo tax lu nag mën nañ ko ci séntu, mais gëm nañu combat buy sotti lay doon, parce que ñaari offensif lañ tey dañuy bëre, te kenn ku ne aussi li nga wane ci làmb moom mooy da ngay ñëw bëre daan sa adversaire.
Boy Niang défenseur la, Balla di attaquant. Balla bu attaqué Boy Niang, ndax mën na cee am lu leer?
Non seulement Boy Niang sax du défenseur. Boy Niang attaquant la. Xam nga dafa nekk un attaquant boo xam ne dafa tactique ba mu ëpp. Maanaam du ñëw di song ci hasard. Dina jël temps bëreeg yow. Bu gisee bunt ñëw liggéey. Bu gisul bunt tee boppam, maanaam du dem ci hasard wala muy asaaloo ay action. Xëy na loolu mooy waral combat am toujours di jël temps. Mais en général heure bu ko defee bu attaqué rek day am dara. Balla Gaye nag nekk na ko xam ne lu mu téye moo ko moom, te bu xasee ba jàpp day bëre. Day bëre, macha Allah, moom yaram bi léppay bëre. Donc Combat la boo xam ne nii de mën na ci combat bu neex lay doon de. Combat bu neex lay doon parce que Boy Niang am na lu mu bëgg te li mu bëgg Balla Gaye du ko jox. Kon boobu xëccoo bi dana metti. Ah waaw, normalement.
Bu ñu defee Balla favori, Boy Niang am na bëri bu mun a daan Balla?
Waaw, ça dépend. Xam nga li ci garaaw mooy adversaire bi la dab moo lay xam, yow doo ko xam. Dinaa la jox benn exemple. Tyson bi muy bëri Tapha Gueye, Tapha Gueye, Tyson moo xam Tapha Gueye, mais Tapha Gueye xamu ko. Parce que Tyson mi ngi doon dox di ñëw avant muy gestu bi Tyson daane Ali, avant mu koy gestu fekk boobu seen combat taxaw na foofu, xam fi Tyson du yomb. Tyson loolu daan na ko ci Balla. Tyson bi muy bëree Balla, Balla ko xam mais xamul Tyson, ba Tyson xamul Balla parce que boobu moom mi ngi ci cour des grands di fa bëre. Donc espoir bi la dab fi ñu toll nii, Boy Niang ni muy jàngee Balla xam ne bis dana mës a bëree ak moom. Balla moom am na leneen lu ne ci moom lu muy lijjanti. Loolu moo garaaw ci espoir ba la fekk ci kaw. Ni mu lay xamee doo ko xamee parce que du ko dul woon calculer. Mooy le cas de Yékini, Balla. Ki dox ñëw sa ci yow. Parce que yéen a nekk, yéen a ngi ci kaw di bëri, champion yi di bëri ci seen biir. Moom mi ngi dox di ñëw, bu xasee ba dugg ci seen biir, diggante boobu balaa ngeen koo gëstu pour xam ko, fekk na boobu egsi na. Moom ni mu lay xamee di nga ko xamee, ni mu lay xamee yow doo ko xamee.
Génnoon naa ci point boobu.
Il faut nga am benn idole. Il faut nga am foo teg sa bët, il faut nga am koo xam ne ci moom ngay xool. C'est très normal. Man Boy Niang Balla mën naa nekk mbër boo xam ne neex na ko muy koy xool, di ko jàng ci moom. Bu dem ba war a mën a bëre ak moom. Loolu yëpp day am. C'est normal.
Génn naa ci point boobu, mais ndax loolu du leen dal ci Modou Ama? Parce que Modou ni mu jiitoo Ama ci kaw, kon Ama war na xam Modou bu baax.
Waaw, xam na ko te laale nañu bi ñuy xale, mais Modou Ama, le problème mooy Ama dafa teel a joxoñ Modou. Boo xoolee bi ko Balla Gaye daanee rek, daje nañ fi Mbuur, Ama carrément dafa ñëw dëkk ko, wan ko ne yaa ma tere noonu damay bëre ak yow. Donc foofu wax wan na Modou Lo boppam ne ko yàgg-yàgg dañuy daje. Donc foofu aussi, même bu fekkee ne Modou Lo du ko lim du ko xam à 100%, dina ko xam à 98%. Donc loolu moom c'est normal. Loolu Ama dafa teel a moo tax en général man du may bëgg mbër sax. Boo dee dox fa nga teg sa bët nga koy wax, nga wane fi nga jëm. Xoolal en 2010 ba léegi Ama Baldé mi ngi laaj Modou Lo, kon Modou Lo normalement waroon naa sóoraale yàgg-yàgg dajale am.
Kon bu ma déggee loolu mooy jël ngeen seen matuwaay bu baax a baax ci Ama.
Ah mais matuwaay mënul ñàkk, mooy la ma la wax fi ñu toll nii doonatul man sax. Mais moom Modou Lo ci boppam moo nekkatul gan ci làmb. Mën na mën a préparer boppam à 80% wala à 90%. Accompagner moo fi des, ñoom ñëpp dañ leen di accompagner ay Balla ak yooyu, mais nekkatuñu ay mbër ñuy jàngal bëri wala ñuy jàngal làmb. Parce que dañ ko dund dund ba daanaka seen yaram dafa saf làmb. Ci xel, ci doole, ci kattan, ci mystique yëpp dara jaaxalatu leen ci. Li am solo ba am solo mooy bañ a xeeb combat, bañ a xeeb adversaire aussi waaw.
Loolu am na solo ah mbokk yi, mu doonoon ay kàddu yoo xamante ne nag du mu doon ñàkk ñu def ko ak mooma, parce que ni ñu koy waxee rek lambaloog la te puis nekk na un champion boo xamante ne yor na ay champion, yor ay ndaw yoo xamante ne ñu ngi nekk ci làmb ba mu génnee ci li nga xamante ni moo di roi des arènes di Modou Xarañ Lo. Kon bu ñu toogee ak moom rek di waxtaan ci làmb, day doon loo xamante ni képp ku ci bàyyi xel rek ci làmb di nga ci amee expérience, di nga ci am xam-xam bu baax a baax a baax. Mu doonoon coach Pape Mbaye. Coach, mel ni kontaan nañ bu baax a baax a baax ci jotaay bi ak développé bi nga développé làmb.
Waaw, man it kontaan naa ci yéen, wax dëgg Yàlla, di rafetlu vraiment émission bi. Mu doon loo xam dañ koy tënk ci làmb rek. Ndax làmb ji famille la, ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Du lu ñuy séddoo la, sport day boole mais du daje, du xaajale. Di nuyu famille làmb yëpp. Di nuyu waa Parcelle, rawatina sama waa équipe waa Rock Énergie. Dirigeant yeeg président beeg ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di ziyaare ñëpp, vraiment kontaan yooyu seen teewaay.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi kontaan it man bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ ko fii ci Sénégal Buzz 221. Nii nag lañ koy defee ak yéen, di leen dalalal ay ndaanaan, waaye di kontaan di leen jox dig daje ci beneen numéro incha Allah. Jërë ngeen jëf.